Xam ni waroon nañ ko def pour que le ministère de l'Intérieur reconnaître officiellement ak këyit bu koy mandarga muy récépissé bi ñu mën ci jot. Boobu ba léegi ñu def ko, ñu def ci ay enquêtes yu bëree bëri. Antoine Diome na xam ne FDS du dindi benn virgule bu gën a néew ci suñu dossier. FDS Gelawaar moo nekk ci dossier boobu, ca loolu duñ ko dindi. Ñu ni Gelawaar dañ koy dàkkantal aw xeet. Antoine Diome na xam ni ki nga xamante ni mooy tey nekk FDS, kooku nekkagul, moom tuuti na pour ñàkk a nekkal FDS. Bi nag dina yàgg, bataille sera culturelle. Dinañu xeex ak Antoine Diome ba mu xam ni moom tuuti na ci bloqué récépissé FDS. Waaye aussi bataille bi bataille judiciaire la, bataille judiciaire la.
Nga Ndeye Dimet, ndax ci texte yi dañu caa bindoon ne li ni mel dañu koy bañ wala nit yee koy soog a yëg?
En tout cas, li leer ba leer, Xadi, mooy boo tapee Google, Gelawaar dafa laal ci ab xeetu séeréer yu nekk Siin ak Saalum. Te Gelawaar aussi tamit mën nañ ko bañ a méngale forcément aussi ak xeet, parce que aussi day am valeur. Parce que koy tàgg sa naan diw Gelawaar la, parce que ci ay jikkoy rafet. Donc mën nañ ko déggee noonu. Xadi, affaire bi ni dafa yàgg. Fàttalikul Idrissa Seck dem na ci élection ci ñaari récépissé jaambur. Su ma fàttalikoo, Insa Sangaré, ci récépissé Insa Sangaré la demee élection locale, parce que dañu toll woon ci moment boo xamante ne ni dañ ko ni réew mi aussi tamit lu ñëpp bokk la, donc mënoo ko utiliser. Tey débat bi posé waat effectivement. Xam nga lan moo jar a jàpp? Mooy boo dugalee sa demande de récépissé, topp ko ba mu sës avant ngay lancer sa parti, avant aussi ngay lancer sa siège. Parce que dina tax, parce que man bi ma déggee li tey laa door a xam ni ñoom ndekete signé lu ñu woon seen récépissé, parce que dañu jàppoon rek ni ba ñu lancé seen activité rek daanaka am nañ seen yëpp. Donc tey mu nekk loo xamante ne ni ak lu mu ci mënti doon, mën nañ ko tuddee recul démocratique. Parce que tamit war nañ mën a bàyyi nit ñi firi, mais mënuñu aussi à chaque fois nit bu jékkee jékki di teg benn pas di dem, donte nag waxuñu kenn jalgati code électoral bi. Maa ngi koy war, gisaguma ko, mais dama jàpp ni tey avancé fu mu am ci démocratie warul dellu ginnaaw.
Serigne Saliou nee na moom bind bi du ci dindi virgule, ndax la muy sàkku mën na koo am.
Mën na ko bañ a am nag su fekkente ne dañu tënku ci constitution bi. Parce que article 4 de la constitution, alinéa 3, daf ne parti politique wala coalition yi ter nañ leen ñuy identifié wu ci xeet, ethnie, race, sexe ak, je crois, religion ou confrérie. Donc suñu tënkoo foofu ci article 4 de la constitution, alinéa 3, foofu docteur Babacar Diop mën na daanu, parce que Dimet rappelé na ko léegi, Guelwaar soo ko xoolee dans sa définition dafa nekkoon benn dynastie qui a régné dans le Sine Saloum 14e siècle ba 20e siècle. Après ci la disparaître. Donc nécessairement c'était les Sérères. Léegi nag nit ñi mën nañ ci am beneen entendement boo xam bu bokkut ak origine boobu, mais il fallait nécessairement aussi que Babacar, je crois, leeral moom ci Guelwaar boobu lu mu ci namm, c'est-à-dire lan la ci dégg, est-ce que titre la, est-ce que pour li koy valoriser la, et cetera, parce que dégg-dégg yi mën na wute. Mais su fekkee ne rek dañu tënku ci origine mot bi, c'est-à-dire l'origine vraiment du mot, ça s'identifie à une dynastie sérère bu régné du 14e siècle au 20e siècle. Te loolu nag constitution bi wax dëgg yàlla daf koy tere.
Comme constitution bi daf koy tere, Mansour, ndax gënul moom mu deltu ginnaaw?
Waaw, ni sëñ Saliou wax moom dëgg la. Comme constitution bi bëggul benn trop parti bu ñuy définir mu jëm ci la wàllu xeet, te comme ni ko Ndeye di ma wax, ñëpp gis nañu ko, boo defee recherche da nga koy gis desi benn xeetu séeréer la ci wàllu nguur goo xam ne cosaanam itam laal na Mandeng, kon laal na ñaari xeet ci Sénégal. Te bi mu fi jógee sax nguur googu yàggu 1969, xeet yooyu wala 69, alors yàggul noonu. Donc bu fekkee nee nañu constitution bi nee na bëgguñu turu parti boo xam ni dafay askanale boppam ci aw xeet, donc gouvernement bi dafay nekk ci dëkk. Mais moom itam xëy na mun na wax définition lan la jublu ci Guelwaar boobu. Eggaguñu ci moment wu xuloo ak xëccoo bi, mais moment bu fekkee comme day dem ci yoon, yoon dina àtte. Mais ndey di may wax na ko, am na yoo xam dañu ko war a dépasser. Parce que it nag wax dëgg yàlla, li ñu bëgg a soppi ñoom ci constitution bi, ñoom ñi jiite ñoo ngi koy soppi. Li leen arrangé ñoom ñi ngi koy def. Idrissa Seck bi mu fi créé réew mi, parti réew mi, nii lañ ko defoon, siñ ko fan. Ku ay nag wala sa moomee, xëy na tey Babacar Diop moo nekk ci opposition bi, ñu siñ ko fan. Mais Guelwaar, nu mu tudd parti bi, F nan?
FDS.
FDS Guelwaar. Loolu lan la yàq ak kan mooy xam ne Guelwaar, c'est-à-dire que am na yu mën a ñàkk quoi, yoo xamante ni bii bon, mais comme nee nañu yoon la te dañ ko bind ci constitution bi. Nañ xool ba xam constitution bi, comme man gisuma nag texte sax constitution bu Sénégal gi.